Du gouvernement, imam, gis nañu fi ministre ñi nga xamante ne ñoom ñoo di yu président Diomaye yi, kooku di Yankhoba Diémé, ministre des forces armées. Defe naa ne ministre des forces armées boo xamante ne mu ngi wër plateau yi, ci moom la njëkkee peut-être, ci man li ma xam. Waaye it bu ñu demee ci loolu, beneen ministre tamit muy Abdou Lahad Ndiaye bi nga xamante ne jógee nañu ci màggal gi, am jéye yu bëri ci am mara détaillé, yàlla na fa yem. Waaye am na ay déclaration yoo xamante ne moom génn na wax ko ne moom balaa màggal gi di jot yëgaloon nañu ko ne am na ay nit yoo xam ne teg nañ leen pour dara bu xewee ci màggal gi ñu nekk fa naan Lat Njaay, Lat Njaay, Lat Njaay. Même gàmmu gi sax bu demee noonu, nii mu demee noonu la nar a demee, dañoo nar a nekkaat naan Lat Njaay, Lat Njaay, Lat Njaay. Mais ban jàngat ngay am ci déclaration yi nga xamante ne ministre Diomaye yi ñu ngi koy, surtout moom Lat Njaay mi?
Waaw, mais ñii moom, Vito, loo xaar ci ñoom lu dul politique rek, yaa ngi nax sa bopp. Faluñu leen ngir seen xam-xam, faluñu leen ngir seenu njub, faluñu leen ngir seenu compétence. Dañ leen a faral fal parce que dañoo ànd ak Jomaay kese. Ña mën yëf yi nga xam ne dañ seen compétence ak seen xam-xam moo leen fa bàyyi woon, jëlee na leen fa. Tey ci gouvernance su Jomaay, ay mën-mën ak xam-xam ak xereñ amu fi njëriñ, malheureusement. Moo tax man xaaruma ci ñi dara. Lii ñuy wax nii, waxi picc yi ñuy wax, képp laay xaar ci ñoom. Waaw, duñ la wax waxi fulla, duñ la wax waxi fayda, parce que bakkan foor na foor goo xam ne yow ñu ne la dem ak dikk bi, yow yaa ko yor, yow yaay ministre, yow yaay ministre bi. Balaa Yàlla di laaj ëllëg Jomaay bakkan yi dee, yow la ko Yàlla di laaj. 30 bakkan daanu, ñu ngi lay wane yaa ngi lekk say miche wi, di sañse, di reetaan. Fat ñi dee sax yëgalu ko yaramam. Ba ci dëkk boppam ba Louga am na ñu fa faatu. Xanaa bu fekkoon ne xam na liñ ko dénk, responsabilité ëllëg ci kanam Yàlla, benn bakkan bi dee, mais dafa waroon na triste. Wala tey muy wër ñi faatu di leen jaale ji, wala ñi nga xam ne deewuñu sax te blessé, mu dem hôpital seeti leen.
Wala mu génnee sax communiqué.
Mais ñi blessé na dem seeti leen. Ñu wane na sax ne ministre bi am na benn humanisme bu nekk ci moom, dégg nga. Mais yow reetaan la ñu gis ci yow ak dàgg sant. Jomaay ministre yi la fal, ministre yi la fal. Donc kuy séntu ci ñoom lu am solo, ay valeur ak yooyu, da ngay nax sa bopp parce que nekkuñu ci yooyu. Voilà. Beneen ministre bi moom, Jéeme.
Jéeme Yankoba.
Jéeme moom, kooku moom li sëñ Cheikh doon wax, sëñ Cheikh Ahmed Tidiane Al Maktoum, nee na am na ñoo xam ne nit ñi dañ leen war a fay pour ñu noppi. Waaw, am na nit ñoo xam ne ñëpp war a cotiser fay leen pour ñu noppi bañ a wax. Moom xeet googu la. Malheureusement, ndeysaan, dafa mel ni Yàlla deful ci ñoom barke. Fu mu waxee wax toj-toj. Et puis amul bayre, kenn xamul li muy wax lan la. Nit ku toll noonu nga jël ko, jël ñu ne doolee réew mi, armée réew mi.
Moom nga ko dénk.
Yow lañ ko dénk. Fu nekk mu nekk fa di wax rek. Dégg nga, mel ni ku sédditu làmmiñ wi dagg te déggul wolof, li muy wax neexut, baaxut. Ah, donc yooyu la. Waaye dafa am lu Montesquieu doon wax. Montesquieu dafa waxoon ne moom, pour moom, nit munoo ko xam lu dul da nga koo jox poste. Waaw, nekk activiste yomb na. Nekk opposant yomb na, mais nee na loolu taxul nga xam nit. Nit ki da ngay bàyyi ba jox ko poste, ne ko tey ministre nga, foofu la jikkoom di feeñee. Nit ki da nga koy fal ne ko tey yow yaay président, yaay yilif ñëpp, foofu la vrai jikkoom di feeñ. Mais yoroo dara yow. Ah, mais Prosper, yow, ñun ñi nga xam ne ca kaw ga lañ juddoo ci li, dégg nga, ñu jàng tuuti yëg ne dañoo war a bañ lu dul yoon, dañ ko war a bañ. Ñu nekk ci bañ juddoo ba léegi xamuñ lu neex, ñuy bañ. Nga dégg ñuy wax suñuy discours yooyu ñuy def, da nga ñu ciy àtte. Ñun yegguñ foo ñuy àtte. Waaye ka juddoo ci néegi ñax yi, xëy bés ñu ne ko yow yaay ministre bi, mu topp motaar yi, topp ko, ñu koy xàllal.
Ne ko tey yaay fal di folli, foofu la jikko di feeñee. Tey ministre yi loolu moo nekk ci ñoom. Abdoulaye Ndiaye mii, ndegem kii moo mën a jàmbu Sonko, wan gannaaw Sonko ak lu rëy li mu wax ci Sonko yëpp.
Nee na waa Njare xamuñu war de.
Dégg nga la ak lim wax ci Sonko yëpp. Vidéo yi nekk fi. Dégg nga, man xawma Jomaay, Sonko laa xam. Man xawma Jomaay, man duma Jomaay, man Sonko laa, man Sonko laa xam. Lu ma kii Sonko ma ko def. Loolu mu ngi fi, nit ñaa ngi koy gis. Dégg nga, malheureusement sa ki ngay wax léegi Balla. Man kooku laa gënoon respecté parce que.
Balla Moussa.
Waaw, man dama ko respecté woon parce que Balla bett na ma torop. Waaw, Balla moom wax dëgg Yàlla bett na ma. Xalaatuma woon ne ci nii fii lay mujj tey.
Pourtant Balla amoon na ca jamonoom ay vocalam yu nit ñi doon dégg.
Waa, dégg nga, xam nga man sax man fa ma ko jàppee woon ak dafa sori. Parce que bul fàtte ne Balla moo fi génne woon xam-xam du pexe.
Waaw.
Yaa ngi dégg plateau yi fu mu dugg di sotti xam-xam, nit ñi naan Balla Balla Balla. Ba ñun ñu ngi xamante Milan. Milan la ñu xamante benn conférence bu waroon a am fa Brescia, ma jógee Bilbao, moom mu jógee Canada. Keroog ñun lañ jël seen doo ci aéroport bi. Maa ngi moom ñoo bokk benn hôtel bu ñu dëkk Brescia. Dégg nga, kooku nga gis ma may toog di question yi ma ko daan posé ci Sonko. Mais Balla di la wax ci Sonko loo xam ne ak ni mu ko nawee ak Sonko bopp bi li nekk ci bopp bi. Mais man wax yooyu bu ma ko jëlee tey arrière bande bi, ma ne kii Balla mii la, est-ce que du meneen Balla? Est-ce que du meneen Balla? Ndeysaan.
Léegi de am na problème bu tudd sax.
Assane Ba Faye, ndeysaan, nga xam ne Assane moo ñu dalaloon ak ñoom Zeynab Ba. Assane jarbaatu Alioune Tine bii la, dégg nga, yóbbu ñu ndeysaan ci restaurant yi suñu kii yu neex ya, pizza yu neex yu Italie yooyu noonu. Dégg nga, mais vraiment Balla nit ñi yëkkati ko comme héros. Dégg nga, diaspora bi. Mais léegi mënatul li waxi dofam yi muy wax, waxi ñàkk bopp yi nii. Dootul dem Brescia, dootu fa dem. Ñu invité ñu ay añ sénégalais yi, dégg nga, toggal ñu lu nekk, teraanga bu nekk ñu defal ñu ko foofu. Fu mu tourné nit ñi di ko yëkkati ndax Sonko. Tey muy ñëw di wax wax yi ndax poste. Waaw, xam nga koo dund ak ay fan ci ngeen dëkk benn hôtel. Di toog di waxtaan, yow wax yi mu wax ci Sonko nit mënu koo wax Sonko. Lu wax ju rëyee noonu. Tey mu ñëw fii di wax waxi nga naan kii la li Montesquieu kii waxoon mooy dëgg. Ndeke ñun xamuñu woon Balla parce que poste bi amagu ko woon. Dégg nga, ñun xamuñu woon ñoom Laat Njaay parce que amuñu woon poste. Waaw, tey ku poste soppeeku soppiwul rek yow yaay gor, yow yaay nit ki dëgg-dëgg. Donc jante it noonu la ma bettee.
Jante mu bëggoon jox nit ñi kii d'explication.
Waa, jante it bett na ma trop parce que man foogoon naa ne moom it ndeysaan addina daal doomu aadama moo lëndëm. Doomu aadama moo
nee na xolu askan bi yëpp ci biir Jomaay lañ ne. Dégg nga, Jomaay moo ngi ci biir xolu askan bi, ñi gën a bëri daal Jomaay lañ ne.
Man kañ jooj jant mi dama ne mbaa jàmm ko dal. Jant mii nii.
Wallaay.
Kii moo jiite woon jàngalekat yi, syndicat yi, xeex. Dégg nga, jant dëgër, Macky Sall taxaw ba ñu nar leen dàq. Jant taxaw fi mu taxaw ne du jeexal grève yi, dégg nga, taxaw mel ni gaynde. Tey moo ñëw di wax waxi yii nii. Montesquieu moo wax dëgg. Nit mënoo ko xam loolu da nga koo jox poste. Koo jox poste rek di nga ko xam. Waaw, gis nga fi ñu toll nii ñun ñii nii meluñu nenn. Parce que yoruñu dara. Dañuy rafet njort rek. Waaw. Tey rafetal njort ci ñun rek. Keroog sax li nga wax dëgg la gaa. Bu la neexee nga tey moom ku la neex nga dute ci moom. Nga def ndànk ci moom. Parce que dara wóorul, parce que nit ñi ni ñuy soppeekoo comme kàkkataar. Waaw, am na ko doon wax ne réew mi kenn mënatu fee gis kàkkataar. Parce que kàkkataar bi nit ñi jëlee seen jikko yi lañ gàddaay. Man kàkkataar bi mu Imam Assane yow gëj nga gis kàkkataar.
Kooku ki ko doon wax Lamine Sarr.
Ah.
Imam Lamine Sarr bu Babou Salam.
Waaw.
Moo ko doon xutba, maa ko andi woon fii.
Ah.
Mais ndax gëj ngeen gis kakataar Ndakaaru?
Nga ne ko Prosper, kañ nga gëj gis kàkkataar yow?
Yàgg na.
Ay Vito.
Wallaay.
Mos ngaa gis
Gëj naa gis, waaw, caméléon.
Man mi dëkk Sébikotane sax. Maanaam bu tawee ñu génn.
Waaw.
Depuis mu taw léegi da ngay xëy sax ñu nekk sa buntu kër.
Waaw, parce que léegi nit ñi ñoo jël seen jikko.
Ñu woo xale yi ñu ñëw di seetaan.
Gëj naa leen gis Sébi man.
Nit ñi ñoo jël seen jikko, ñu gàddaay dem bàyyi nit ñi soppeeku.
Ndeysaan.
Waaw, gars yi nit ñi soppeeku. Man de wax dëgg Yàlla, jikko yu ñaaw yi ma ci naqari bëri na, yëpp ma naqari. Waaye man nit kuy soppeeku, man nit kooku soof na ma torop. Waaw, soof na ma torop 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 torop. Te man dëgg-dëgg, xam nga man dama bëgg boroom xam-xam. Boroom xam-xam, Yàlla xam ne dama ko bëgg ak foo mën a nekk. Man nekkal boroom xam-xam di wax xam-xam, dama lay respecté. Dégg nga, parce que man Balla mi ci ñooñ laa ko boole loon. Dégg nga, te keroog suñu jotaay yooyu noonu Italie, dama jàng ci moom ay valeur, dañu waxtaan waxtaan yu xóot. Dégg nga, ma ne ko, ma ne kii gor la. Dégg nga, et puis dégg nga waxtaan yoo xam ne dama ko naw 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 ci jaar-jaaram. Tey moo mujjee fii ne ndax poste képp.
Wallaay.
Ni Yàlla dolli sutura.
Doy na waar.
Amiin.
Prosper.
Jërëjëf Vito.
Ñu ci imam.
Gis nga li nga wax léegi nii, am na benn ministre bu jigéen.